Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, ba tey rek si décès ki nga xamante ni moom mooy Momo, nekkoon acteur si série bi di Virginie. Moom nag démb ba mu dëddoo àdduna, ñu gis image yi nga xamante ni image yu daw yaram. Ba tey ji nekkoon li nga xamante ni moom mooy enterrement bi, ñu gis ni mbooloo bu takkoo takku daal di topp ko, gunge ko si li nga xamante ni moom mooy sa këru dëgg wa. Abu, nag nga gisee li nga xamante ni moom mooy mbooloo bi kat daal di topp kii di Momo, nekkoon xale bu ndaw, daal di dëddu àdduna, Yàlla dogal loolu, naka nga gisee loolu, Abu?
Waaw, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di wax Yàlla na àggale jee ndawam fële ca àjjana firdawsi, Yàlla na ko suñu borom wane léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla teg ko ci loxoy àjjana ya. Mais moomoo gis nañ ne mbooloo mu takku takku, ku ne loolu ngay ñaan Yàlla ci àdduna, boo génne àdduna maanaam ñu topp la ci doomu adama, parce que suñu borom nee na ci mbooloo moom dina topp rek, mun naa cee xool kenn jéggal la ci lépp boo ma mës a def ci àdduna. Mais di ko jàllee bépp wax koo xamante ne acteur nga ci réew mi, actrice yeeg et cetera, ñëpp dina ko jaale. Mais di ko jaale tamit rakkam Anta. Anta sama xarit la bu baax a baax a baax a baax. Xam nga ba fi mu doon liggéey sax, Yàlla defoon ne man maa ko boole ak ñooñu mu dafa liggéey, mu ne ko xale boo xamante ne dafa yaru nag, dégg ma ci lu bëree bëri. Maa ngi koy jaale magam ji nga xamante ne ñoo bokk ndey ak baay, tey mu génn àdduna, ñu yóbbu ko seen dëkk bi, seen dëkk lañ ko yóbbu fi mu ne nii, fa lañ ko robee. Di ko jaale tamit Jaaga, waaw, Jaaga Virginie, moom tamit nit ku baax la, moom tamit moom Jaaga. Di ko jaale Virginie tos gaa yooyu, dina ko jaale bu baax a baax. Xam nga dee mooy dëgg Elmo. Waaw, tey nga ànd nit ci àdduna, tey nga dem ba ci biir gisatoo kooku, tey nga woo appel demut, nga toog 30 minutes ka nga nekkaloon gisatoo ko ci àdduna, nga xam ne dee rek ay dëgg. Nit balaa nga gëm ne diw diw dee na, ñu dugal ko ci bàmmeel ba wàccee suuf ci kawam ba ñu won ko ginnaaw, ci nga xam ne dee rek ay dëgg. Dee nag mooy dëgg. Moo tax àdduna bi bu ñu fi nekkee nañu rafetal suñu jëfi ni, ñu rafetal toogi ni. Xam nga nit ku ne nga doomu adama boo gis yéene ko jàmm, loolu mooy àdduna, parce que mooy waral nga am bés bu mel nii ci àdduna, parce que Yàlla suñu borom ca lépp dana ko won ci àdduna, lépp dana koy xaymaal ci àdduna, ni nga war a mën a taxawee ak boo deewee tamit li lay taxawu ci mbooloo suñu borom. Loolu day indi ay firnde, te loolu day indi maanaam ñu am maanaam njort bu rafet ci doomu aadama bi. Yaa ngi comprendre? Di ko ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, deewee na ndaw, di massawu coono ay waajuram.
Alors ñu gis li nga xamante ni moom mooy image yi, parce que ni daw na yaram lool noonu, parce que yaakaar naa ni comme ni nga ko gisee, mais tey ji xale yu mu doon àndal ak si série bi, tey ji ñu ngi gis Tos ndeysaan moo ngi nekk si li nga xamante ni moom mooy si biir ful bi, mu daal di jooy jooy yu métti yoo xamante ni ba sax yeneen ñi ay xaritam daal di koy longu. Tey ji nga nekkoon ak ndaw, tey ji ndeysaan Yàlla boole leen ngeen doon jouer benn série, tey ji ñu woole benn bis ne la dëddu na, tey ji nga nar a ànd ak moom di ko gunge, loolu tiis boobu noonu, Abu, noo gisee loolu?
Waaw, tiis bu métti la rek, tiis la boo xamante ne lu méttee métti métti la, mais doomu adama tout le temps rek nañu nangu li nga xamante ne mooy ndogalu suñu borom. Donc xale bañ ñu ko, dafa métti nag ci xol, dafa métti ci xol, parce que Tos ndeysaan ak xale yi, ah gis nga ni nga xamante ne mooy li ñu mel, ah maanaam bëggante seen biir. Boo gisee xale yi si bu ñuy joué sax, impact bi ñuy joxe seen biir, mais war ne dañoo bëggante, parce que tey ay xale lañu yoo xamante ne tey ñoom lépp ci ñoom ñoo ko defandoo, parce que Yàlla dogal ñuy génnandoo, Yàlla defal ñu siiw, ñi am si réussite, ñi am ci léegi lii et cetera, léegi léegi lii, parce que dee mooy li nga xamante ne mooy lu mujj ci àdduna, mooy lu méttee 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 méttee. Mais li suñu borom di wax rek, li kaana mirsaadan, maa ngi fay xaar sama jaam yi, yàkkamtuwuma kenn. Boo dundoon 1000 at, maa ngi lay xaar, li nga mus a dee maa ngi lay xaar fii la kaana mirsaadan bi, di nga fi ñëw ma attale say jëfin ci mooy lu baax nga def wala lu bon nga def, man di nga ñëw daal ba fi ma atte la. Mais rafet nañ jot ci xale bi di Momo, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na suuf woyof ci kawam. Métti na lool, di masawu coono bu baax a baax a baax a baax li nga xamante ne mooy ay waajuram bu baax a baax. Xam nga su may wax ci mel ni sama xol day xaw a tooy, mun naa si sax jooy, xam nga, voilà di nga waaw.
Alors fii de rek la ñuy daal di yemale li nga xamante ni genre moom mooy lii nii daal di xewoon na fii nii, mu nekk lu métti lool lool lool. Yaakaar naa Abu sax du mën a continuer li nga xamante ni moom mooy, parce que tamit xolam moo tooy, yoon la que ni mu daal di gis te sax kii nga xamante ni moom moo daal di génn àdduna nekkoon ab rakkam, nekkoon na ab xaritam, nekkoon ab jigéenam boo xamante ni ba lu bëri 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 sekkoon nañ ko. Kon tey jii nii moo ngi mel ni mbokkam moom moo daal di génn àdduna, moo tax rek xam naa mu daal di koy daal di xolam daal di tooy, mu daal di laaj. Xanaa rek duñ def lu dul daal di ñaanal ki nga xamante ni moom mooy Momo Camara, moom rek Yàlla daal di koy jégal ay bàkkaaram. Ñu gis ni tamit image yi xaw na daw yaram lool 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 lool, mbooloo mi daal di takk lool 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 lool, ba sax gëjoon nañ ko gis sax image yu mel nii si depuis dëju ki nga xamante ni moom mooy Pape Bouba Diop bi, parce que yaakaar naa ne boo gisee lii rek da lay fàttali loolu, Abu. Moo tax tamit di ko jaalewaat bu baax a baax a baax a baax ay famem, di ko jaale ay xaritam aussi tamit bu baax a baax. Direction Actubuzz aussi tamit moo ngi koy jaale bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi nekkoon soppeem. Image yi daal dina daw yaram. Li ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, li leen leen indi loon comme ay li nga xamante ni moom moo tiis sénégalais yi, ñu daal di xoolandoo image yi te daal di dellusi incha allah.